Ma ginnaaw bi ma la nuyu ñu ma fi fekk yëpp, di romb naa ko ci Facebook bi, mais man xam nga genre information yi damay bëgg mu nekk lu wér loo xamante ni le gouvernement bi même bu ko publier wu nga am ci ay sources doog cee wax. Pour le moment nag damaa sori, mënuguma ci wax dara, mais li ma bëgg a poser comme question rek: depuis que régime bi ñëw ba léegi, dama seetlu côté ñoom Omar Sall dañ ci jël ay responsabilité ak ay engagement, rawatina ci seen xutba jumaa yi yooyu yëpp. Di moment que yàgg na trop, mosuma gis nag xutba yu taxawee ni ñu def ko ci cadre Palestine ak yu mel noonu. Mu mel ni dafa am ay règlement de compte. Pour le moment loolu laa bëgg a wax. Di xaj na ci kanam tuuti dinaa ko vérifier parce que dama sori pour andi sama idée ci mbir mi, parce que yii muy wax ni même jàpp naa ne loi bi noonu la war a doxee, dëgg la, mais est-ce que réellement li mu wax mooy li am? Est-ce que dëgg-dëgg am na luy prouver que ne loolu am na? Te jàpp naa ne façon bi benn genre hargne ak haine boo xam ne yàgg na ko dund, dafa mel ne moom la commencé exprimer. Mais man je me pose la question: depuis que le régime est là, régime bi mu fi nekkee ba léegi, ñoom dañu am benn apport, maanaam seeni kaddu di wax. Ahmed Lo ban temps la daan wax ci justice bi ak ay réformes yi war am ci justice bi? Bien sûr que bokkoon na ci ñu doon wax ci code de la famille bi doon ci dox, mais ak tamit kii gis nañ ne bi mooy deuxième sortie bi, te à chaque fois dafa mel ni daal comprendre ma daal. Donc Yàlla baax na. Bale ba ñoom ñoo njëkk a génn ba pare nag def ay déclaration, ce qui est très grave. Yemuñ ci génn, mais dañoo def ay déclaration, maanaam daal je ne sais pas daal, mais comprendre ma, mais mu ngi bëri ba ci ay imam Galadio Kane, ñëpp, tous les imams salaf actuellement dañuy véhiculer ay information yoo xamante ni te toujours seen wax dafay mel dañuy jéem a constituer con jéem a joxe ndigal, jéem mel na ñoom ñooy sëriñ régime bi. Dafa mel ne boobu taxawaay laa gis ñoom, parce que loolu daf cee tudd ñaari personne. Dafa ne Moustapha Guèye neen wax na ko li mu bëgg a jël, loolu sax garaawul, waaye li mu ne ab xalif général, loolu jàpp naa ne association bi nga xam ne jiite muy ñoom Mame Cheikh ñu yor wàllu pour défendre le soufisme ak ñi nga xam ne mooy bii sëñ Cheikh bu doomu Abdoul Aziz Al jiite, ñooñu ñëpp war nañ jóg ba ci ay Ansaaru Din, maanaam tous les comités loolu mu leeral ban xalif général la. En tout cas daal Omar nekk na personne boo xam ne actuellement daal lu mu mënul baal mutasawifuuna yi mooy lañ ko defoon, te gis naa daal mu ngi bëgg a profité, te lii nag régime bi duñ ko bàyyi mu jàll, ndax lii dafa wuuteeg sax discours premier ministre li mu wax barki dem. Donc xam nga y a quelque chose. Imam Galadio Kassé bi muy leeral, déglu bu baax bi muy leeral ci set setal bi. Donc et puis lii du benn rek, xam naa ci ñu bare ba depuis que le régime est là, les salaf dañu mel ne dañu leen cokkotaan, xaw ma dañu rakkaaj. Ne leen leer na lu Sénégal bii la ñuy jël di ko salfaañe ak di leen andil ay jiixi ja ak manque de respect ci nos chefs religieux. Loolu duñ ko may kenn, te loolu sax dañu luy jàll nag. Ab sëriñ ak keneen ku ma doon ñu épinglé ko ci xaalis ak suuf ne loolu du lu yéene du ñaata yoon, ñaata yoon. Ab sëriñ pratiquement ñun ñu gis fi ñu fi jaar ñu bëree bëri ay problème ay Xaadim Bousso bu bëri ay problème Cheikh Béthio jaar fi. Kilifa diine actuellement nay kilifa yi nekk dans les ci kaso yi, mais le fait que ñoom jël ko def ko doole nii, bu ko def benn genre kii, bu ko jël ni def ko di moom a jaar, man loolu moom a jaar quoi. Mais nag naturellement loolu am na fi ba tàyyi, mais li ñu bëgg a jël ni def ko ba naan ba muy tudd ay xaalis bu ñu épinglé ba ñëw di andi ay menaces ci façon ak arme bi nekk ci devant ay xutbaam. Léegi bàyyi lii rek di tax lii dañ koy war a gaaw a jóg. Xam nga sax ci vague de nomination yi passé am na ci seeni taalibe yu dugg, am na ci ñoo xam ne parce que ñun tamit ci dëkk bi lañ nekk. Yaa ku nekkoon ambassade du Chine, il fait partie seen taalibe la actuellement, yaakaar naa moom lañ def xaw ma lan. Donc mais ñoom lu mën a xew ci république bi la ñuy nekk. Mais man li moom, mais ñoom nañu def attention te xam ne xam nañ leen nag, xam nañ leen de. Man xam naa ci kilifa gu tedd ci ñoom am na lu mu defoon. Ñun duñu ay dox, te buñ demee ba ñu bu ñu arrêté wul moom Omar Sall ñu ko jegeñ, bu ñu arrêté wul, ñun ñu ngi ci suñuy mbóot yu wér. Xam nañ leen de, suturaal nañ leen. Xam na nag bu baax Cheikh Ibrahima Diouf mooy wax Mbuur, benn ci ay kilifaam la mu defoon ak fa mbir yi mujj, ñun xam nañ. Ñu ngi toog nag ci dossier yi nag di xaar. Am nañu suñuy vidéo, am nañu suñuy kaddu, lépp mën na génn. Xam nañ de, duñu ay dof, yàgg nañu ñoom ci terrain bi. Xam nañu bu baax ñu ci def ay teg teg yu garaaw ak garaaw. Réew nag du question que man discours bi ñu bëgg a andi laa bañ. Ay diw Benn ci far nga ma si ku ñuy ci wàllu loi bi mun suñ fee privilège benn sëriñ fii, ab sëriñ ba léegi deewam mu lëndëm na, te biir Touba googu la deewee, te ci problème ay affaire de xaalis, finance la woon. Ñun ñëpp xam nañ ko. Kon foofu problème mosu fee am, problème mosul am ci lii. Mais nag ab loi dafa am noo koy doxalee ci ab société ngir bañ mu yëngatu. Loolu waxuma sax kii nga xam ne tey jii moom la Yàlla def say sax muy premier ministre sax, buñ ko bësaan mësaan bëggaan bëgg a song, xale yi dañuy taxaw. Lu tax moom waxul ci loolu? Est-ce que mos daana def sorte ne diw dama nga wuyu? Tey ñu bëgg ñoo rek seen i kaala taxaw ci seen i minbar, mel na àdduna bu toj la, mel na àdduna bu tukki la. Bu fekkee dañ ci bëgg a profité pour dal ci kaw sëriñ si, na leen leer na ñu sox ñun ay dañ taxaw nag nekk ay défense bu dëgër, te on a beaucoup des informations ci ñoom, te lu mu laaj nañ ko jëflante ak ñoom la, dañ ko bàyyi xel. Baye Mbara, maa ngi lay nuyu, mais man mosuma jàngat Sénégal pour ñu privilégié ci wàllu loi. Ci loolu am na ko sant Bousso di kilifa biir Touba googu la faatu, ba léegi deeyam dafa lëndëm, te ci problème mu xaalis lañ doon wax. Cheikh Béthio bi ñu koy jël si fii lañ ko jël si ba ci la ci mujj, ñun ñëpp teg nañ ko bët. Moustapha Sy Moustapha Sy tëj nañ ko def ci kaso bi, Kara def nañ ko ci kaso bi. Musul am. Baye Mbara, ñun duñu consommer discours de haine bi nga xam ne am na ay nit ñu ko am. Musul am ci loi bi. Bi loi des lois nag ba fii may waxee yow ni Baye Mbara, dafa am loo xamante ni loi ak façon bu ne ni ñu koy toppee. Ñun suñu dëkk bii di Mbuur, ab imam am na fi problème mu suuf, commandant daf ko woo ci sutura, wax ak moom sutura, kenn musu ko teggi ci loi, te du mës a am privilège, musul am ci suñu loi, ñëpp a ci yem. Amul fii kenn ku mas a def benn jiyee ñu bàyyi la, amul ci suñu histoire politique, amul. Man je suis d'accord ci li muy wax, mais dama ne man posé bi may posé question te mu bëgg ñu tontu ma ci. Depuis que le nouveau régime est là, les salaf dañu occuper les appareils idéologiques, dañoo soppi seen minbar yi ay appareils idéologiques. Loolu mooy réalité du terrain. Gis nañ ko ci Ahmed Lo bi ñu wax ci société civile, andi naa Galadio Ka bi ñu wax ci wàllu bale bi, andi naa leen. Loolu nag du leen may ñu jaar fa. Loi mësul privilège fii wala mu distingue, loolu amul. Nañ ma sax ban salaf moo dee dee bu mystérieux. La mort de Khadim Bousso reste mystérieux, kenn xamul ba léegi lan la, te pourtant il fait partie de la famille maraboutique du Sénégal. Cheikh Béthio gis nañ son problème ba ni mu ko bàyyi ba ni mu demee àllaaxira. Moustapha Sy combien de fois la dugg kaso ci régime yu bari, surtout ci régime Abdou Diouf, Kara est là ak ñeneen ak ñeneen. Même Macky Sall mi am na ñaata kii booy Assane Mbacké, sëñ Assane Mbacké, ngeen jéggal, autant pour moi, maa ngi jéggal ay Assane Mbacké, dugg ñu fi kaso bu Diourbel ci ay problème, taal nañ kër, taaluñu kër. Loolu donc duñ leen may discours bii, man de du ma leen ko may, te du ma ci ànd ak benn personne nag, parce que mu amul lu fa amul duñ fi créer problème. Mais man newuma ci kaw ñu ab sëriñ def ñu bakko, mais damaa bëgg histoire réalité laa fi andi, te ñi ñëpp ku ma ne amul dama ci amul. Kara dugg na kaso, taalibe bi gënoon sës ci moom muy Talla Sylla dugg na kaso, Moustapha Sy ci problème mu Babacar Sy bi dugg na kaso, problème mu mercredi bu Sangala le 15 février boobu 2015 dugg na kaso moom Moustapha Sy. Khadim Bousso faatu na ci ay anam yoo xam ne kenn comprendre ko ba tey, te ci régime Wade la woon, sax Béthio régime Macky Sall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Te lii mën naa la ko dalee ci ne première ki ñu njëkk a rey ci Sénégal ci li ñuy tuddee peine de mort, il fait doo moo nekkoon jarbaatu Alxaaji Mansour ak jarbaatu Sëñ Babacar Sy mi Moustapha Lo. Te nag ñun nag bu ñu jàng histoire xam ko, ñëw ñuy fooye, ñun dootuñu ay xale, kenn duñu fooye, ëpp ñu xam-xam, gën ñoo xam. Man nag bu may waxee ci ton bi da ngeen ma jéggal, parce que bëgguma man ay caaxaan, te li ñuy dund ñun lañ xam. Moustapha Lo mooy jarbaatu Sëñ Babacar Sy, di doomu sëriñ waa kër Talla Lo, bokk ci famille maraboutique bi gën a rey, moom la Senghor njëkk a rey. Léegi nag léegi lu ñu bëgg a wax, mais fi ñu bëgg a dugal duñ ci dugg, bàyyi ma bëgg ñu dugal ci idée nang loolu di fi amul, lu amul duñ ko fi créé. Loi bi dafa mas di dox. Loi nag ba ma ko xamee ba léegi ci nii lay doxee. Même États-Unis d'Amérique, même les familles yi gën a rëy, bu fekkee dañuy jëm ci nitu mbooloo, dafa am ñu fay doxee ak nit koo xam ne du nitu mbooloo, ngir bañ a yëngal réew, parce que ñi xam bëriwuñu. Loolu mooy dëgg. Waan ba ma ci fekkoon diñ ko doxee neneen nu dul noonu. Donc fi ab distinction am fi, du leen ko may, man du ma leen ko may de. Je suis là nag, ku fi mën a jël idée, ku fi xalaat, pare naa maa fii ba suba ak gars yi nga xam war nañoo jël parole fii ci groupe bi. Ñu wax ma lii ma nañ ci tegg benn ba xam Kara demul kaso, Moustapha Sy demul kaso, Sëñ Xaadim Bousso deewul ci dee yu mystérieux ci régime Wade, Cheikh Béthio ci régime Macky Sall, ñëpp gis nañ ko. Donc kon nañ ma jox kan Moustapha Lo régime Senghor gis nañ ko, régime bu fi jaar yaag marabu yi laala ngeen te dañ koo teg ci yoon. Nañ ma jox benn d'ailleurs sama koy delloo ba ci temps colonialiste yi, ñan lañ doon jàpp ku dul sëriñ si? Ñoom Sëñ Tuubaa moom lañ woo bureau, ndax yan lañ doon kii.
Université buñ lakk du bu Pire, waxaguñ ma fii lenn loi ak sëriñ si nii la bas bi doxee. Sëñ bi duñ nag noppi den bàyyi ñu ngal ngal jël ñoom lañ yàgg suturaal, yàgg leen nëbbal, te bu continuer dina xam ne information yi mu ngi tege ci suñu loxo, ñu ngi ko téye te amu ci benn buy rëcc. Ñoom lañ yàgg suturaal nag ci lu ñu xam nag, waxantuwuma de, lu ma xam laay wax nag, lu ma xam lool sax. Waaw, yu grave téye nañ ko, dossier yaa ngi fi. Buñ bëggee delluwaat ci média yi, ñoom ñu nag ñoom la, duñ leen may dara. Man affaire sëriñ yi du ma ci négocier benn personne ci famille maraboutique pour yabeel nga waxee ci anamu yabeel, du ma sax xam koo doon. Ku ci wax nag ci waxee orma ak respect, mais ñu wax ma fan loi bi ma sa gisee ay sëriñ ñu def nangam def. D'accord nañ ñuy jël ñaata régime ñoo fi may ay sëriñ, mais am na ñu daan jël ak ñu daawul jël. Sëñ Cheikh bi Abdou bi sëñ Cheikh mu sëñ Saliou bi Ablaye Wade ñëwee jëlul. Sëñ Mouhidine sëñ Samba Diallo bi Ablaye Wade ñëwee jëlul. Abdou Diouf jamonoy Alhaji Abdou Aziz al xalifatu am ci jamono yooyu jëlul. Mais ni ci loolu lañ gis sëriñ taxaw ci dëggoom ne diw waxoo dëgg, bàyyi laat wax na ko Senghor. Kama quant à les petits-fils, man maay surtout diw, maay surtout diw, dem ñu def li ngay def say tuuti doon ñu teg la sa loxo. Nañ ma ci wax kuñ ci masul jàpp. Man xam naa maara buy nekk ba léegi ci kaso yi, te ci problème passeport la ñuy jàppee, te sët yi ñu mag lañu, te li may wax nit ñi xam nañ ko. Macky Sall bi mu ñëwee, ki mu njëkk a téye surtout Sëñ Fallou la, ci problème passeport la ko jàppee, te kenn ñaanalu ko intervention. Kon nag lu ñu bëgg a wax, lu ñu bëgg a benn xel bu ñu ko amee vers les marabouts, ñoom dañ koy wax, mais duñu leen bàyyi ñu jaale ko ci ay médias. Ba may dee nag mosuma gis nit koo xam ne jox nañ ko cër di ko traité ñenn ñi. Benn bi mooy wax li mu wax yëpp dëgg la, mais kalimatu xaq uridu biha al baatil yàgg naa am dëgg goo sànnal sax. Mais man dama bëgg yow même bàyyi mbaara nga jox ma benn sëriñ bu mas a def toj toj fii ci Sénégal te épinglé wuñ ko, te benn privilège masul am ci ab sëriñ jaar port fayul. Loolu du sëriñ kese, loolu du sëriñ, loolu ñi am tur ci réew mi ba ci ñu bari loolu daana leen dal bu fekkee lu dëggu la, ndax ba suma cee teg bët ay dégg ndéem rek la. C'est-à-dire que li ma bëgg ñu xam ko ñun ñëpp mooy duñu bàyyi prox ndoll bu ñuy yebee suñuy sëriñ. Loolu duñ ko bàyyi, loolu duñ ko bàyyi. Loolu moom man pare naa cee dogu ku mën a doon ci àddina, parce que loolu du lu may bàyyi man muy jàll, parce que dañ wax du lu dëgg, dañ naan du dëgg. Dama la wax depuis que première personne bi ñu rey Moustapha Lo la, kenn suturaalu ko, kenn nëbbu ko, Senghor a ko rey. Surtout Baye Talla Lo mu xaddamu Seydi Hadji Malick di jarbaatu sëñ Babacar Sy. Ñu ñëw ci régime Abdou Diouf, amul ku ñu jàppul, jàpp nañ Moustapha Sy, jugé nañ Mame Malick contumace mu daw dem Mauritanie, ak ñeneen ak ñeneen ci famille laay na fu ne laal nañu fa. Régime Abdoulaye Wade ñëwati, loolu amaat répété waat ci tak ñu ne Xaadim Bousso nangam ba ni mu génnee àddina. Régime Macky Sall ji fii Cheikh Béthio fi lañ ko jël si, ba loolu mën nañ ne moo dema dema dem ba mujj ñu xam dara ci dundam daanaka, ak yeneen ak yeneen. Kon privilège musul am ci ab loi ci réew mi. Dafa tolloog ni nag ñun dafa am loo xam dañu wër foofu ñu jóge ci kàmbu googu daan seen dara naan moom la ay nit di ñu nax. Léegi nee naa la xel yi dafa ubbeeku, kenn mënu ci ñoo nax. Et puis moom su fekkee Cour des comptes dafa épinglé ay mara, du moom mooy taxaw naan bul nangam, du moom ñàkkoo def ba épinglé. Et puis loolu si c'est avéré ba nekk information bu leer, moom nee na am na xalif général bu mas a def loolu. Loolu moom di ñi war ñi yor wàll woowu nañ ko porter plainte. Mais dama ne bu ñu demee ba war a wax ci cadre sutura bi mu doon wax moom, ñun mën nañ ko wax ñu bari ñu suturaal ci ay sëriñ ci cas yu gën a garaaw nag, parce que nag ñun itam aussi dootuñu ay xale, te suñu xel ubbeeku nañ, te yàgg nañ ci réew mi, te yàgg nañ ko topp nag réew mi. Histoire politique bu réew mi intéressé ñu lool, les régimes yi jàll intéressé ñu lool, seen système de gouvernement intéressé ñu lool, ñu xam ko bu baax. Di ci waxee nag ak mawdu yi objectif du ñu am par dara, fëkkuñu dara, defu ci ñun pression. Man Momar Sall dama gëm benn personne la boo xam ne dañ ko war a arrêté ci ay kàddoom. Du li muy wax, li muy wax c'est pas li muy wax loolu alxuraan yàgg na ko, suñu sëriñ si jàngal ñu ko, suñu sëriñ ba pare jëfee ko, jàngal ñu ba pare jëfee ko. Sëriñ si duñu ay nit ñu ordinaire, nit koo xam ne mën na jox dépense lu tollu 100 doomu aadama, tabaxal ay kër ñu bare bari, yàgg sutural ay doomu aadama, yàgg def ay lenn, ba pare créer ay sociétés yu dul jeex, nit ñi di ci liggéey. Wax nañ ma sax sëriñ yu bari fi xam naa leen seen société nit ñi di ci liggéey.
Yow ngay toog fi sa ñun bar boo amee sa passeport dem ca naar yi ñu am ñu la jox, nga ñëw nga bëgg a ñëw bëgg a sàngaa ñu la neex nga wax bëgg leen a yeb. Loolu bu ko kenn d'accord, groupe beeg fépp nag laa leen wax, bu ko fi kenn d'accord, taxaw leen temm, bu ko fi kenn d'accord ko yeb seen sëriñ si. Boo leen ko d'accord def ngeen musiba, bu ko fi kenn d'accord, dem leen ci farouche, bu leen ci sax am sago ba ñu xam ne lii du jàll, li loi moom la muy def na ko wuy di ko def. Ay mbaar communicateur traditionnel yi, chanteur yu mag yi, mara yi, ñu ci mën a doon ba ci ay sénégalais, ñu ngi toog ci loo xam ne jaaduwul. Loolu dañ ko yàgg a wax. Ma wax la loo xam ne dafa am sëriñ si, sëriñ lañ fi rayagum ci loi fii ci Sénégal, sëriñ rek lañ fi rayagum ci loi. Mais dama ne du ñu bàyyi nit kuy profité di wax lu mu amul. Dégg naa nga ne ñoom ci ay kilifa diine. Non, duñ kilifa diine. En réalité duñ kilifa diine. Kilifa diine moom mënoo nekkub jullit di naan ñu jullit ñu lay boole ci kilifa diine. Non, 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 duñ kilifa diine. Oustaz lañu comme ñëpp, comme ni ñu ko xamee. C'est des opposants religieux. Loolu mooy dëgg. Li fi nekk neexu leen. Kooku nag ab jullit moo tax ñun foofu la ñuy waxee. Mais li nga wax dañ ci ànd 100%, mais daf fee nekkoon, dañoo gisagul dara lu ci soppeeku. Ama quant à wàllu privilège yow, loolu yàgg na ci réew mi, kenn mësu ko rafetlu, kenn mësu cee ànd ba ci jusqu'à présent. Ça n'a rien à, mais dafa am ci biir wax ji ñun lu ñuy dàq ne na ci dem ba jeex nangam naam. Du moom mooy wax ni loi war a tëddee, du moom mooy orienté loi. Touba ci boppam, Alxaaji Abdou, Sëñ Abdul Ahad moo fa njëkk a dugal ay këlb pour gérer Touba, ay xaj. Loolu ñu fekkee nañ ko fi, wax ji lu bëri am na fi ak yeneen ak yeneen yu ñu mën a nekk ci histoire maraboutique yu am Sénégal. Dem nañ ba benn moment nag ay régime lëkko am connivence, maanaam lëkkoo fekk ay doomi marabu ak sëti marabu di def leen. Mais boo jëlee 100 marabu, 20 yi ngay jël, ñeneen ñi nga ca daara ya toog di jàng di def. Mais duñu bàyyi lañ wax ñun ku xam ne dafa am ay xeenam bu fa jaare def ko buntu. Mais wax ji kay dëgg la ak du dëgg, loolu ñun intéressé wuñu sax, parce que dëgg googu dañ ko yàgg xam, yàgg koo dund ba tey. Am ay sëriñ yu tedd di ko dund, comme ni nga joxee référence ci Mawlana Cheikh Ibrahim, donte mën nañ gis sëtam mu dund leneen def leneen, kooku boobaa moom la concerné. Mais am na façon bu ñu war a waxee ak suñuy marabu yi ak orma ak respect le minimum. Parce que moom bu fekkoon wax ji balaa moo leer mu ne Alaaji Abdou bañ ko Abdou Diouf joxee fii 30 kër ci Sébikotane, daf ko daal di rejeté ne ko du sama moomeel. Lu tax loolu? Mais da ngay yëg ne team jeunesse bi ñu bëgg a jël monter leen, former leen pour ñu xeen sëriñ si. Ñun ñii di doomu sëriñ si gëm leen nag lool, di leen défendre te amuñ ci sago, duñ leen ci bàyyi. Te bu ma nee du ma leen ci bàyyi, duñ leen ci bàyyi. Ña ko war a topp ca wàllu wee nañ ko topp. Mais dama ne man question bi laa posé depuis que le nouveau régime est là. Dama andi ay vidéo gis nga Galaajo ko andi ñeneen ak ñeneen, te Galaajo yàggul dara ñu condamné ko ci régime bee passé, teg ko loxo ci li mu waxoon ba laal ci chrétien yi, teg nañ ko loxo bu yàggul. Mais ba mu amee ñun dañ ko jàppale ba ne lii du yoon, dañ koy teg loxo. Mais loolu sëriñ yi nit lañ comme ñëpp, loi daf leen tegu ci ñëpp comme ñëpp, nit lañ comme man comme yow kan kenn ku fi loi topp daf lay topp. Mais du ñu bàyyi nit ñi def koy xam ñun xam nañ lii fi mu jëm, Baye Bara, ñun xam nañ lii fi mu jëm. Waaw, kalimatul xaq uridu biha baatil, loolu mooy dëgg. Te nag boobu position la ñuy am de, wallahi man de moom lay Sall bi mu ñëwee ñaata passeport diplomate la nangu? Ñaata passeport diplomate la nangu? Fu mu mujj? Mais peuple dafa ànd ak moom parce que ni xam ne ñu mu doon nangu seen passeport diplomate, bien que am na ci ñu d'accord. Oto chef de village leen Ablaye Wade joxoon. Donc fii lépp lu fi politique def, politique mën na ko dindi. Donc loolu du lu bees. Yooyu ay privilège woon. Ñaata passeport diplomate la gars yi amoon ci sous régime Wade? Ñi xamoon assemblée, ñaata fils de marabout ñoo doon dem foofu di fayeeku te liggéeyu bi fa? Mais du ñoom rek sax, ak ay bilianke ak ay ñu nekk ci communication traditionnelle. Li may wax ni suma benn papa fa la doon liggéeyee, man moo ma ko wax. Mais bi Macky ñëwee dafa dindi loolu. Kon privilège moom régime bu ko fi mas a def, boo ñëwee te régime jaar yoon daf koy dindi. Mais dama ne gis nga régime bii ci nekk nii, même lépp lu muy dox di ko teg ci dëgg, du ci nii lañ ko koy defee. Ndax lii tam beneen forme pression la, maanaam orienté discours état la. Su fekkee am na laa wax, ndax Baye Dramé dafa lu am solo, mën na leen épinglé ci suuf kay. Man sama papa jaax nañ, jaay nañ ko fi suuf su teguwul ci yoon, wuyu ji woon na ci yoon. Sama papa miiraas na dem wuyu ji ci yoon, moo nekkoon imaamu raatib dëkk bi booba. Mais ci façon bu tegu ci yoon, gaaruñ fa oto, defuñ lenn. Moo waaxul boppam dem wuyu ji fañ ko woo, wax la mu war a ñeekuwaat. Lii laa xam. Woo nañ ma benn suba ci benn miraas bu am man sama ko Ma dem jàkkaarloog inspecteur, jox ko samay document, wax. Lii moo mos di am. Ñu ne léegi ay woon nañ ko xaawi ci sutura, teg seen kër ci jël seen i tur def ci journal bi, ñoom ñu def ko problème di ñaawala ko tooñ. Ñun nañ ànd ci de boobu te ñun ñu gëm ñooñu. Ndax nañ ko na ko régime bi essayé wala beneen régime essayé ko. Ci la dëgg mooy dëgg. Omar Sall mënul mat seede ci sëriñ si. Nit bu xasee ba xeen ba bañ, man pour man nit saxul nangu waxam. Mais loolu mooy dëgg, ndax alxuraan loolu la ñu jàngal. Ñi seede woon ci ay sa seede yu bon, Yàlla ne bu ñu nangoo ci seen seede, naka la ñuy nangoo beneen seede ci koo xamante ni la mu njëkk a wax baaxul, wax ko Cheikhuna Tijaani? Man kooku dootul ko nangul wax ak même bu waxee dëgg, ndax loolu la ñu alxuraan jàngal. Waxuma dëgg goo xam ne nag moom du dëgg, ndax loolu lu fi yàgg am la.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jamaatu islam, maa ngi leen di nuyu. Ibrahima Diouf moom yow laa andi ci sa audio, di la ziyaara bu baax, di la ndokke, di la jaajëfal ci taxawaay bi, macha Allah. Wallaay waaw, seetlu bi nga seetlu de, yaakaar naa ne kuy seetlu ku ne rek da nga ko gis. Man nag lenn dong laa ci gis, mooy ñoom dañuy gëppalante, xawma gëppalante laa koy tuddee, xawma ci woote bu metti ci lañ nekk, te dañoo soxla ndaw ñi. Loolu dong la nag, dañoo soxla ndaw ñi, te gis nañ ne ndaw ñi, jeunesse bi masalan, dañoo jox bopp état bi wala boobu la ci ëpp. Léegi nag pour ñi am atifiyatul shabab, il faut ñi taxaw di jël di Yàlla genre discours yi. Ma ngoog, jeunesse bi lañ soxla, te xam nañ ne jeunesse bi li ci ëpp dañoo jox bopp gouvernement bi, mu ngoog régime bu bees bi. Léegi nag pour ñi am ñoom seen atifiya, ma ngoog day mel ni tey dañuy jéem a taxaw ci ginnaaw état di ko dooleel. Ma ngoog bu defee dara ñu apprécier ko, hakada ànd ak moom. Loolu dong la ma wala boobu, loolu dong laa ci man jàngat boobu, loolu kese la sama jàngat, loolu la ma ci jox. Ñoom jeunesse bi lañ soxla. Seen wax yëpp kenn waxut ci te Yàlla tax, Yàlla xam na ko, kenn waxut ci te Yàlla tax. Jeunesse bi lañ soxla kese. Waaw, képp koo xam ne jeunesse bi masalan jox nañ fa bopp, jaral na leen ñi dem fa deedeelu fa masalan ba récupérer jeunesse bi. Loolu te loolu mi ngi am, ñi ngi ci réussir de, ñi ngi ci réussir bu baax a baax a baax. Am na ci ndaw ñoo xam ne tey dañ koy déglu bu baax a baax a baax, di déglu ñu mel ni ñoom. Man xam naa ci ñu bari, Yàlla xam na ko, xam naa ci koo xam ne tariqa la doon dund, jëloon wird, daan wird. Masalan jamono ji may wax ak yow, Omar Sall, taalibe Omar Sall la, te bari na ci, bari na ci. Te xam nga ndaw moom, te ndaw moom kii wax rek la, surtout ndaw boo ko fekkee ci la mbëgg sax, ak kay neex a xëcc, ak kay neex a ñoddi, ak kay neex a convaincre. Loolu dong la, ndaw ñi lañ soxla rek kese nag. Ahmed Lo ak moom yëpp benn lañ, ndaw ñi rek lañ soxla. Beneen bi mooy taalib sëñ Moustapha, maa ngi lay ndokkeel bu baax waaye macha Allah, di la laaj waa dëkk boobu yëpp. Waaw, xam nga ñoom li gaay wax, dañoo ba léegi ñoom dañoo xamut luy sëriñ. Waaw, léegi alal fard, alal fard, même bu ñu waxoon ne tey loolu am na, loolu am na, léegi nag après, léegi nag après, doonte moom seen wax ñoom moom ñoom li gaay wax, man ba ma xamee ne ñoom dañoo daganal fen ngir dëgëral seen yoon, amatut ku ci wax ma gëm ko, lu dul ma gisal sama bopp. Ñoom dafa bokk ci seen yoon wi, dañoo daganal fen ngir dëgëral seen yoon, daganal nañ fen ngir génne nit ki ca lam nekk, daganal nañ fen ngir décourager taalibe bi ci sëriñ bi. Ma ngoog kooku nag moom nu mu tuddati, moo tax seen wax daal ñoom bu ñu waxee àtte ko fen ba kare ngay gis leneen safaan bi rek. Beneen bi nag gaa yi ñoom ñooy nelaw. Xam nga itam sama mbokk yi suufiyoon yi wala mutasawifoon yi, maanaam kii bi espace bi vide dañ ko war a exploiter, bañ leen koo bàyyee. Dama gis ne dañ leen koo bàyyee daal, dama gis ne dañ leen koo bàyyee, te gis nga ndaw ñu bare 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 ñu ngi leen di defee di leen yàqal. Waaw, espace bu vide mu ngoog, buñ ko jëfandikoo rek ñoom ñu jëfandikoo, te buñ ko jëfandikoo rek dana am luñ yàq, te loolu ci lañ nekk. Xam nga tey masalan jamono Abdou Diouf ñi fi nekkoon ay kilifa lañ ñoo xam ne tey wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp masalan lu nit ga nekk nekk xale, masalan li nga jàng ci seen histoire wala ñu ko fekke lépp lu rafet la. Tey bu taxawee ne tey ñooñu noonu tey am na ku jaaroon fii, Bu kenn waxut, wax dëgg Yàlla, loolu dafa am lu muy niru. Gaa yi nag ñoom ñoo war a taxaw, gaa yi ñoom ñoo war a taxaw, gaa yi ñoom ñoo war a taxaw, lu mu laaj ñi def ko ci, jeex na. Waaye waruñ ko bàyyi noonu rek mu jàll.
Jégalu ci appel ci kii bu dagg boobu, appel la woon. Waxi Umar Sall ji am na lu ñu ci ànd ak moom, am na lu ñu ci àndul ak moom, ndax ku ne xam ne ni dëgg suñu borom tabaraka wa taala, yonente bi alayhi salaatu salaam da koo yónni ci dëgg, mu dimbalee dëgg ci dëgg, kon mooy naasiril xaq bil xaq. Loolu moom kenn wérantiwu ko. Bañ dëgg waraloon waa Màkka bëgg koo rey, ñii bëgg koo tëj, ñii bëgg koo génne, loolu ku ne xam na ko. Mu saxal dëgg, naka noonu xulafaa yi nga xam ne ñoo ko wuutu ginnaaw ñëpp saxoon ci dëgg googu yi, ba ñenn ci ñoom ñoo ñu rey leen ci wala sax ñu ci ëpp. Naka noonu ba ci taabi'uuna yi ak ñi toppaat seen ginnaaw ñëpp, ba ci kilifa yu baax yi. Kon dëgg moom ñoom ñëpp ci la ñu taxawoon. Naka noonu itam képp kuy nitu dëgg, moo xam ab sëriñ nga, moo xam da ngay nitu simple rek ku mel ni man. Kon dëgg moom wax dëgg Yàlla bu ñu àttee, bu tëralee ay règle wax ni lii mooy tax réew mi ku nekk mën a jot xaqam ak yelleefam, loolu moom dafay valable ci ñëpp, moo xam doomi sëriñ la, moo xam ku dul doomi sëriñ. Te sax ñoom ñi nga xam ne ay nit yi diine lañu wala ñuy séntu ci ñoom barke, ñooñu ñoo war a gën a jub ñëpp ku mën a doon ak sant wu mu mën a sant moom. Kon yooyu moom ñoom ñoo ci war a jiitu ñëpp. Sant nañu Yàlla nag ci côté boobu, ndax ñu baree bari ci ñoom jiitu nañu ci, ñu ci bari ci ñoom jiitu nañu ci. Kon loolu moom mu wax, wax dëgg Yàlla ànd naa ci ak moom à 100% sax, à 100%. Képp koo xam ne Cour des comptes daf laa jàpp loxo ci poos nga doon def naka su dul noonu, ku mu mën a doon war nañoo mën a xam kan la, jëlaat alal jooji la nga yoreen Cour des comptes yëpp wala li nga yoroon réew mi nga war koo fay, ñu delloo ko ci réew mi, ndax du sa alal, du alali kala ko jox, alal lu mbooloo mi ñëpp bokk. Ndax lu téeméer lu 17 million bokk, kenn bëgg koo féetewoo, loolu ku ne xam na ni ak gore di la. Loolu moom ànd nañ ci ak moom à 100%. Mu def li ñu àndul ak moom, li nga xam ne danañ ko ci muy li mu wax ni jamonoy Abdou Diouf Cour des comptes am na ñu mu jàppoon ci, am na ay sax la wax, ay bi maanaa kon du benn du ñaar, ay mooy ay xalifa général, ay xalifa généraux yoo xam ni Cour des comptes daf leen a jàppoon, Abdou Diouf bëgg cee wax, ñu ne ko teg ko ci suuf. Loolu du lu dëgg, du lu xel mën a nangu sax, du lu dëgg, du dëgg. Ndax li tax du dëgg mooy jamonoy Abdou Diouf kon xam ne ni 1980 ba 2000 la jiite réewum Sénégal, kon 20 at. Jamono jooju kan moo nekkoon xalifa généralu Mouride yi? Fekkante ne fekk Serigne Abdul Qadir ak Serigne Abdul Ahad ak Serigne Saleh. Bu dee Serigne Abdul Ahad mi nga xam ni depuis 1968 la jiite woon yoonu Murid ba 1989. Kon Abdou Diouf nekk na président ci xalifa Serigne Abdul Ahad lu toll ci 9 at, ndax 80 ba 89, 9 at. Bi mu génnee àddina moom Serigne Abdul Ahad moomu, Serigne Abdul Qadir mi ko fi wuutu 1989 boobu ba 1990 mu génne àddina. Kon boobu it fekk na ci nguuru Abdou Diouf. Serigne Saliou tàmbalee 1990 boobu ba 2007. Kon moom ñaata at la fekkanteeg Abdou Diouf ci nguuram? 10 at, 10 at. Diggante boobu kan ci ñett ñi ma wax la Cour des comptes jàpp loxo ci poos? Loolu moom du dëgg, kon loolu du lu wér. Bu dee xalifa général yi, bu dee xalifa généraux yu ci tarixatu tijaniya, du dëgg. Ndax benn mooy Serigne Mbaye Sy, Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu wa arda, ku ne xam na ni moo doonoon xalifa Sidi El Hadji Malick 1922 boobu ba 25 mars 1957, 25 mars 1957 mu génn àddina. Serigne Mouhamadou Mansour 1957 boobu 29 mars boobu yi moom ci la faatu. Ñeenti fan rek la wax dëgg Yàlla nekk xalifa général bu Tijaan yi. Diggante boobu Abdou Diouf yore gu fi nguur gi, mi ngi yore nguur gi kon ci ayub ki nga xam mooy Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh mi nga xam ne moo tàmbalee 1957 boobu yi ba 14 mars wala ba 14 septembre 1997. Ndax Cour des comptes da koo jàpp? Loolu du dëgg.
Loolu du dëgg. Kon loolu du dëgg. Kon wax jooju nekkul wax joo xam ne dëgg. Waaw, loolu moom du wax joo xam ne ju xel mën a nangu la. Waaw, te boo ci génnee xalifa généralu Mouride yi ak yu Tijaan yi, xalifa ñes voilà. Si boo ci génnee xalifa généralu Mouride yi ak yu Tijaan yi, xanaa du ni dafa dem xalifa ñaseen yi la. Du dëgg, du dëgg. Lii muy wax yëpp du dëgg. Maanaam dafa mel ni dafa am compte rendu ak ñi nga xam ne mooy xalifa généraux yi. Waaw, kon loolu du dëgg, du lu xel mën a nangu. Moom kay bu fekkee ne am na Cour des comptes ñoo xam ne jàpp na leen pour le moment, mais na ko publier, ñu xam ne ñii def nañ lu dul noonu. Te aussi même bu fekkee ni dooni xalifa généraux yooyu wala ay sëti xalifa généraux wala sëti ñu baax, moo xam ñu sant Mbàkke wala si wala Ñas wala yeneen, mais ñooñu même bu dee Cour des comptes dafa am ñu mu jàpp ci ñoom, ba tey loolu génnul cadre doomu aadama. Ndax sant Mbàkke teewuta mel neneen, sant si teewuta mel neneen, sant Faal wala Ñas teewuta mel neneen. Du dëgg. Kum ci mën a doon ci ñiimalim mën nga faa dem fekk fa ku ci def lu wuuteeg loo xamante ni l'islam bëgg na ko. Ba tey loolu nag ça n'a rien à voir ak ñoom fi ñu teg seen tànk, xamante ni ay sëriñ ak yooyu di caaxaan. Moom mi moo ne ci caaxaan, moom moo ne ci caaxaan, moom ak ñi am pas-pas bii mu amee. Waaw, Cour des comptes mënul kan la jàpp ci jamono yii ma wax, jamonoy Abdou Diouf, ci ban ci xalifa généraux yi, kan ci ñoom la jàpp? Ndax dafa wax ni ay xalifa généraux yoo xam ni Cour des comptes jàpp na leen dans les années bi nga xam ne Abdou Diouf nekk na président. Na wax kan ci ñoom la jàpp. No, no me quedan. Solo me quedan gris. 18 salen. Sí, puede levantar sin compromiso. Kon dafa am loo xam ni wax dëgg Yàlla jaru ko, ndax ñoom ku ne xam na fi ñu féetee. Yàkkamti wuñ lu dul luñ ni musiba am na kenn ci musiba wala ñu ni erreur am na wala kër sàngam def nañ nangam bañ commencé di ci wax. Mais na génne preuve yi, na génne preuve yi. Bu fekkee ni jamonoy Abdou Diouf am na kenn ci ñenn ci xalifa généraux yoo xam ne Cour des comptes daf leen épinglé, mais na def, na publier rapport boobu yi nga xam ne Cour des comptes defoon na ko dans les années 80 wala ba bi nga xam ne Abdou Diouf mi ngi si. Waaw, Serigne Mohamed Gueye, ñu ngi lay ziara bu baax, ziara Serigne Ibrahima Diouf Baye Mara, ñu ngi leen di ziara waat, ñu ngi topp waxtaan wi. Mooy li nga wax rek, Serigne Mohamed, li nga wax rek mooy li ci nekk, mooy espace bi ñu leen bàyyee dafa yaatu. Ndax boo xoolee depuis régime bu bees yi moo installé Sénégal ba léegi, mel na ni dañuy profité ci seen ay xutba, comme ni ko Ibrahima Diouf, Serigne Ibrahima Diouf waxee, dañ ciy profité. Dafa mel ni léegi ñoom seen xutba yi lépp dañ ko jëmale léegi ci wàllu politique, ci wàllu politique lañ ko jëmale. Waaw, te jamonoy Macky Sall gisuñu woon loolu, wax dëgg Yàlla. Kon dafa mel ni dañuy profité ci lii. Te aussi man li ma gën di remarqué ci seen wax mooy dañ ciy leble, di ci fayu bor, di ci fay bor. Te dama jàpp ne xutba bu fekkee ni nit ñi dañ lay déglu, mais li nga leen war a wax toujours dafa war a nekk loo xam ne lu am ay preuve la. Ndax imam wala muy koo xam ne daf seulement sax dafay prédicateur rek boo xam ne dafay yare noonu, waaye taxul sax xëy na jiital ko muy imam. Mais imam dafa bokk ci nomba tànk yi nga xam ne moo gën a fort ci l'islam. Kuñ ko fal kon jàpp naa war nga mën a am yow ci sa bopp jikko ju rafet ak ñeme dëgg, donte dëgg dalay lor. Mais gis nañ ci ñu baree bari ci imam yi ñoo xamante ni sax ci dëgg ak ñeme dëgg moo tax ñu rey leen. Xulafaa uraashidun yooyu muy wax noonu, ñooñu lan leen rey lu dul ni ci dëgg? Tey jii bu fekkoon ni nangu nanoo jéng lu toll ni tarfata ayni, kon kenn du leen. Mais kon imam bu demee tey jii bay wax wax joo xam ni da koy dëgëree lu ay naram, tax muy wax loo xam ne leer na ko ni lii muy wax du dëgg, kon sëñ bi loolu problème la. Ah, man moom jàpp naa ni d'ici peu de temps incha Allah di nga dégg déclaration benn moo xam mbooloom Tijaan yi wala Murid yi wala sax ñu ànd def ko contre kii di Omar Sall. Loolu moom gëm naa ne la. Sinon bu dul loolu, suñu leen bëggee bàyyi nii, day mel ni comme si que régime bi moom moo leen kii, fekk na régime bi nag ça n'a rien à voir ak lii. Li muy wax nii moom la concerné, parce que avant régime bi moom Omar Sall nii la mësoon mel. Waaw, xëy na dafa bëgg influencer régime bu bees yi à ce que ñu di leen bàyyi xel ak di leen nangam ak nangam. Mais lii man lii du lu gëwma ni régime bi dina ko ci bàyyi moom. Waaw, ala kulli xaal. Waaw, parce que lii dafa mën a yàq daal, li muy yàq moo bari.